Ginnaaw bi ma leen nuyuwaatee bu baax a baax, di nuyu sama àndandoo bi Cheikh Ndiaye ak sëñ Maguette Tall bi sëñ Saliou. Maa lay nuyu bu baax a baax sëñ Daouda Cheikh Boy, di nuyu sëñ Babacar Lo Argentine, di nuyu am Mohamed Lamine. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Fi ñuy commencé information yi mooy que ni France neenu France dafa naroon songo Niger 2003. Ki wax loolu nag mooy envoyé spécial bu Macron biir Afrique bi nekk biir Afrique. Nee na daal waa Niger bi ñu defee coup d'état bi si jamono yooyu, France pare woon na 202 000 soldats pour nanguwaat nguur gi si ñi defoon coup d'état. Moom Jean-Marie Bockel moo wax loolu, envoyé spécial bu Macron. Mais jamono yi par la suite si la ko Union africaine jël téye amee si noonu si la Mali ak Burkina si la ñu wax ni ku laal Niger ku ne mel ni comme si que laal nga nu. Mu naan wax ni Niger li ko mucc lool si la bokk, ndax ku nekk xam na ni France biir Niger uranium bi daf leen amaloon solo bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na ginnaaw bi ñu ko perte ak léegi, ku nekk xam na problème énergétique bi nga xamante ni France am na ko. Ba tey bokk na ci information yi, moom James Robinson dafa ni future administration yu Trump yi ñoo ngi wax lu bëre ci lu jëm ci politique gu étranger yi. Mais moom Robinson nee na républicain yi ñoom ci seen bopp amuñu moyen pour maanaam balaa ñuy wax, balaa ñuy lijjanti benn problème, li ñu war a njëkk a lijjanti mooy problème États-Unis. Nee na ñoom problème États-Unis sax mën nu ko lijjanti. Moom Robinson loolu la wax. Ba tax na aussi tamit nee na exemple ba vrai que ño kii exemple si côté immigration yi illégal bi nga xamante ni Donald Trump lim si waxoon que ni dafa ni woon dina delloo ñi nga xamante ñoo féete si côté Afrique latine bi, te loolu yëpp ba léegi dara amagu si. Maanaam nee na loolu rek liggéey bu rëy la. Nee na loolu rek liggéey bu rëy la. Kon Donald Trump balaa muy dem di naan mi ngi régler yeneen problème, li mu war a njëkk a def mooy que ni régler problème États-Unis ba pare. Nee na problème États-Unis daal doy na ko sëkk. Ba tey bokk na si information si groupe SM Info International mooy que ni ki nga xamante ni moom la Trump fal muy conseil sécurité bu national bu États-Unis, moom dafa ne président États-Unis moom Trump li mu bëgg mooy woo Russie ak Ukraine si benn table ñu waxtaan pour jeexal guerre bi. Moom la déclaré moom mooy moom Mike Waltz, candidat bi nga xamante ni moom la Donald Trump choisir pour mu yor poste conseil sécurité nationale bu États-Unis. Moom nag mi ngi ko xamle le 13, c'est-à-dire bis ni ko tey, non bis ni ko démb la ko xamle. Maanaam mi ngi ko xamal journal correspondant bu VOA, benn média bu naan VOA, moom la wax loolu. Ba tey bokk na ci information yi, xam nga sànq ci suba am na information bu génnewoon ni waa Russie dugg nañu biir Kupiansk. Benn journal bu naan Deep State moom moo ko xamle woon démb. Mais tey jii dafa am beneen information bu génn ni état major bu Andriy Kovalik dafa ni waa Russie bépp attaque bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon tenter pour dugg biir Kupiansk, ñoom dañ ko repousser avec succès. Nee na dugg bi nga xamante ni armée russe bi bëggoon na ko dugg biir Kupiansk, ñoom dañ ko mujjee repousser, maanaam waa Russie yi loolu lu bëggoon mujjul am. Bien vrai que chef de commandement bu Ukraine bi waxoon na ni mi ngi leen di jéem a woo, mais mënu leen jot. Xëy na kon boobu dañ nekkoon si xeex yu tàng wala boog ba léegi lii nii ku nekk xam na ni guerre bi yàgg nay am yu mel nii, maanaam Russie bi gagné benn territoire, génn ni gagné na ko, Ukraine bañ lool ni loolu amul. Loolu yàgg nay am si guerre entre Russie ak Ukraine. Ba si tey Russie bi mu xëyee ni ñoom dugg nañu biir Kupiansk, Ukraine tey dafa génn weddi ka. Ñuy xool ba xam si kanam tuuti fii ak lendemain xëy na dinañ si gën a am lu si leer. En tout cas daal nee na véhicule blindé ak char yaa xam ne Russie moom la yoroon pour dugal ko ànd ak moom dugg si biir Kupiansk, rapidement dañ si perte lu bëre te leen bëggoon mujj nu ko am, moom la journal bi wax. Ba tey bokk na si information naan Will Philippe journal dafa ñëw ni responsable européen yi ñoom ñoo ngi waaj amal ak Ukraine benn accord boo xamante ni Ukraine daf leen di jox suuf, ñoom ñu jox leen, ñoom ñu gérer leen seen sécurité. Nee nu Kiev mi ngi waaj signé loolu. Ukraine nag xanaa dafa bëgg maanaam ni suufu Ukraine balaa Russie di ko jël, ma jox ko keneen, ma jox ko européens yi, moom moo gën ma jox ko Russie. En tout cas Wilfried Journal moom moo xamle lool ni lu tolloog 10 responsables occidentaux bokk nañ ci deal boobu ak actuel, maanaam responsable occidentaux ñi jot a yore nguur yi, nguuru européen instant bi ak ancien ñi nga xamante ne ni jot nañ nekk ay responsable occidentaux ba jóge si. Nee na ñooñ tamit bokk nañ si ñi nga xamante ni Ukraine pare na pour jaay leen seen suuf pour ñu mën leen a daal di leen jox ay munitions ak di garanti leen seen sécurité. Ba tey bokk na ci information yi, porte parole bi yor wàllu ministre bi yor wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Maria Zakharov, moom dafa déclaré ni parquet bu Paris dafa tëj Marine Le Pen 5 ans, 5 ans de prison. Aussi tamit ginnaaw loolu 5 ans yi Marine Le Pen dafay perte droit de vote am, c'est-à-dire que 5 ans yi Marine Le Pen du si mën a participer si benn élection. Ba tax na ak si la Maria Zakharov doon def benn déclaration ni actuellement nii démocratie France dafa commencé nekk démocratie bu soxor, maanaam démocratie bu sauvage. Moom la déclaré moom porte-parole bi yor wàllu ministre affaires étrangères bu France bu Russie. Aussi tamit moom fondateur bu Telegram ñu naan ko Pavel Durov nee na Marine Le Pen actuellement nii liñ ko teg waral na démocratie France actuellement nii dafa nekk maanaam daal dafa naax saay. Moom kii moom Telegram loolu la posté si compte Telegram am. Ba tey bokk na si information yi, benn professeur japonais bu nekk lin bu nekk si institut japonais relation bu international, moom Tetsuo Katani, moom dafa ni d'abord Donald Trump li mu bëgg njëkk a def mooy que ni Vladimir Zelensky mu maanaam mu indi ko ci table pour mu waxtaan, ñu waxtaan pour def benn cessez-le-feu balaa dara. Bu defee cessez-le-feu ba pare moom ak Vladimir Poutine, mais beneen bi stop mooy que ni mu bàyyi plan pour dugg biir OTAN.
Moom professeur bi loolu la wax. Nee na mu bàyyi plan pour dugg biir OTAN, ndax jamono yi paase sax Donald Trump bokk na si condition yi mu tegoon mooy que ni balaay moom li mu tegoon mooy que ni balaa Ukraine du dugg biir OTAN dana mat 20 ans. Mais professeur bi li mu indi mooy que ni Donald Trump moom plan mooy que ni Ukraine mu woo ko si waxtaan ba pare ñu def benn cessez-le-feu, maanaam ñu def benn cessez-le-feu ba pare ñu waxtaan waxtaan boo xamante ni maanaam Ukraine dootul dugguti si biir OTAN, ndaxte coow li yëpp li ko waral lool bokk na si. Aussi tamit professeur japonais bi moom nee na Trump mi ngi chercher pour retirer États-Unis, génne États-Unis bépp xeex boo xamante ni mi ngi am actuellement nii. Trump loolu la bëgg, maanaam xeex yaa nga xamante ni États-Unis si la bokk nii yëpp da si bëgg génne États-Unis ba si Moyen-Orient bi. Professeur bi loolu la wax, nee na ba si Moyen-Orient bi Donald Trump daf si bëgg génne loo xam ba set wecc, ndaxte ku nekk xam na ne actuellement ni États-Unis li taxoon mu soxla OTAN loolu mënatul nekk, maanaam OTAN li mu ko doon jariñ li aussi tamit li taxoon mu créer OTAN pour bëgg a jiite àdduna bi, te xam na ni léegi mënatul jiite àdduna bi, du économiquement mënul jiite àdduna bi économiquement, mënul jiite àdduna bi militairement aussi tamit mënul jiite àdduna bi. Ba tax na actuellement nii li mu mën a def rek mooy que ni mënul jël xaalis bëri di ko financer biir OTAN, te actuellement OTAN mënu ko xeexal pour mu gagner Russie, yilif Russie, mënu ko jàpp, mënul ànd ak OTAN xeex Chine, mën a jiite Chine. Te booy xool bu njëkk ñi ko doon dóor mbagg ñëpp, États-Unis ñi leen doon dóor mbagg ñëpp ne daan ànd ak OTAN dal ci seen kaw. Mais ñoom fi nu njëkkee def échec mooy que ni si biir Syrie si leen njëkk a def échec. Ba tax na actuellement ni OTAN amalatul njariñ américains yi, ndaxte booy xool américains yi ñoo si daan def seen xaalis bëri. Am na pays yoo xamante ni ku si nekk deux pays bi, seen deux PIB dañ ko waroon di dugal OTAN, mais actuellement ni ñoom daaw nu ko matal ay jamono. Moo tax fan yi passé ministère Allemagne bi génn wax lu mel noonu ni war nañ mën a yokk sunu défense, te aussi dëkk bu nekk tam bokk ci biir OTAN sa deux PIB am war na ko mën a dugal biir OTAN. Te bu njëkk amul woon, am na réew yoo xamante ni seen cotisation sax daawul mat, mais États-Unis dem na ba xam ni actuellement ni OTAN jariñatu Europe lay jariñ, mais moom jariñatu ko, ndaxte ku nekk xam na ni àdduna bi amul kenn ku am xarit, ku nekk sa intérêt rek ngay sàmm. Te Donald Trump intérêt lay sàmm fi mu ne nii, moo tax mu xam ne OTAN amatuleen njëriñ ñoom waa États-Unis, loolu tax mu bëgg a génn ci OTAN. Ba tey bokk na ci information yi, moom ancien ministre affaires étrangères bu Britannique ñu naan que William Hague dafa wax ni États-Unis bu fekkee ni dafa bàyyi Ukraine ci jàppale mi nga xamante ni administration yu Biden ñoo ngi leen ko doon jàppale, administration bu Trump bu fekkee ni bàyyi na Ukraine, loolu dafay nekk benn toroxal boo xamante ni maanaam États-Unis daf koy toroxal boppam, comme toroxal bi nga xamante ni noonu la ko génne, noonu la génne biir Afghanistan. Waaw, maanaam daal dafa bëgg a wax ni bu boobaa défaite lay doon ci États-Unis comme ni mu amee woon défaite biir Afghanistan. Moom la ancien ministre affaires étrangères bu britannique bi wax. Ñoom nag ku nekk xam na ni ñoom dañu sóobu ci guerre bi bu baax a baax, te britannique yi en général ñi nu gën a jubóol mooy démocrate yi, mais républicains yi ñoom def na waxu noog ñoom nee na, ndaxte booy xool seen lobby yeeg yu si bëre républicains yi daal, démocrate yi daal ñoom ñoo gën a yëngu si côté lobby yi. Te booy xool gouvernement bu britannique yi ñu si ëpp si lobby yi lañu bokk.
Looloo tax ñoom bu nu sañoon du nu bàyyi mukk. Ba si fan yi rek maa ngi dégg Boris Johnson di ko wax ni, di wax ni bu fekkee ni États-Unis dafa bàyyi dimbali gi muy dimbali Ukraine, bu boobaa ñoom waa Britannique yi neen jël seen soldat yi yóbbu leen. Te moom bi mu nekkee premier ministre xalaatul woon lool, moom Boris Johnson. Ba ni mu wàccee ba ndaw si remplacé ka, ba ni ndaw si wàccee ba Rishi Sunak remplacé ka, ba Rishi Sunak wàcc ba Starmer remplacé ka. Te ñoo ñëpp li tax ñu wàcc si diggante bi yëpp, problème Ukraine bi moo leen koy yóbbee, moo leen koy yóbbee. Ba tax na daal moom ancien ministre affaires étrangères li mu si teg daal mooy que ni bu fekkee ni maanaam États-Unis dafa yaakaar ni guerre bi mën na ko lijjanti si lu gaaw a gaaw, maanaam nekkul lu yomb pour mu lijjanti ko si lu gaaw a gaaw, wala boog bis bu ko defee dana li muy def mooy que ni gën a yokk conflit bi, gën a yokk conflit, maanaam daal ñeneen dugg si. Nee na ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Russie moo nekk noonu, moom mooy Sergei Lavrov. Sergei Lavrov nee na moom dafa am ay jafe-jafe pour entretien avion bi mu yore. Na dafa am jafe-jafe yooyu, te jafe-jafe yëpp li ko waral mooy que ni sanction yi nga xamante ni teg nañ ko Russie. Nee na ba si pays seen pays xarit yi, ñoom dañu dàq liggéeyal ko avion bi nga xamante ni moom la yor, moom Shoigu di si tukki. Moo nee na daal amul kenn koo xamante ni nangu na ko defal entretien. Ba tey bokk na si information, nee na base missile américain bi nekk si côté Rzeczycko si biir Pologne. Nee na actuellement nii base bi ñoo ngi maanaam digganteem ak frontière Russie mi ngi toll si 230 kilomètres. Maanaam États-Unis dafa defar benn base si biir Pologne, base boo xamante ni si diggante Pologne ak Kaliningrad, mooy dëkk boobu nga xamante ni dafa xaw a isolé wu. Am na ay yeneen dëkk yu dox si digganteem ak Russie te mu nekk si côté Europe bi. Léegi ba nee na si di frontière am ak Pologne fa la américains yi defar benn base boo xamante ni base u maanaam anti pour missile waa Russie yeeg yooyu ñoo tax mun ñu def ko, maanaam daal base bi pour intercepter ay missile ak yooyu moo tax. Nee na base bi déjà officiellement inauguré nañ ko. Journal Bild nag moo wax loolu. Nee na cérémonie bi ministre Pologne de la défense moom Władysław Kosiniak moom moo ko teewee, déclaré ni événement bi dafa nekk événement bu am important bu historique ci sécurité Pologne. Nee na sécurité Pologne, nee na état ak États-Unis ak OTAN. Nee na conflit actuellement Ukraine bi ak Moyen-Orient bi souligné ni important wu défense artillerie antimissile yi daf si am solo. Moom Kosiniak moom moo wax loolu. Nee na secrétaire général bu OTAN bi aussi tamit teewoon na ko, moom Mark Rutte, noté ne nee na baasu renforcement yi dafa koy considérer, dafa nekk loo xamante ni comme maanaam daal dafay gën a dëgëral seen alliance bi pour défendre bépp menace boo xamante ni jóge ne comme Russie pour jëm si ñoom. Aussi tamit président bu Pologne moom Duda ba mu jëlee parole nee na États-Unis dafay res di nekk maanaam ki mën a yor sécurité ki lay maanaam ki mën a yor sécurité Pologne. Nee na États-Unis dafay des di yor sécurité Pologne. Nee na même temps, nee na actuellement nii, nee na même temps Kremlin mi ngi def lu remarquable si côté base, di gën a yokk ay base am, di menacer, di leen menacer ak yooyu. Mais actuellement nii.
Base bi dana nekk loo xamante ni daal lu baax lay doon ci sécurité Pologne ak sécurité Europe. Xam naa fi ñuy jeexale information yi mooy que ni waa Russie dànkaafu nañu Israël, ne neenu Israël dafa doon def benn frappe ci mois de octobre bi, mais dafa laalaale base Russie bi. Mais nag nee na ñoom seen wax tay na ko, mais waa Russie dànkaafu nañ leen ni loolu bu amatee, bu boobaa dinañ leen tontu, dina tontu waa Israël. Waaw, comme ni ma ko waxee, waa Israël yi ñoom neen ñoom visé wuñu woon base Russie boobu. Mais waa Russie daal moom nee nañ bu fekkee ni maanaam bu ñu laalatee base seen dara, moo xam muy missile bu wadd seen base wala daal, bu boobaa dina tontu Israël nu mu gënee gaawee. Xam naa fii laa leen di tàggoo, dina wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.